Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Relation yi nga def lu rëy la. Tey yan firnde nga am si li nga xamante ne wax nga ko? Parce que tey soo nee dafa am ñoo xamante ne ñoo leen jege, nekk seen biir, ñoo leen jaay, xam nga loolu lu rëy la.
Man jullit laa, dama waxal nit lu dul dëgg. Man rus naa di wax, yaa ngi dégg, di fen, di kàcc, di yëngal aras. Man rus naa loolu. Gis nga gars yi yi ñu doon def yëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg, gars yi jegenu, xam nga, dem si ay nit ñu leen di corrompre, dem si ay nit di jébbalu ndax ay xaalis, bëgg couronne bi jóge fi. Te chaque jour yaa ngi si Modou. Modou entraînement am tëjalul kenn bunte bi, ku fa xam ñëw. Ndeke yow li ngay ñëw yëpp yaa ngi nuy jaay. Wax fi Siteu fi ñuy entraîné. Mansour Ba amul droit ñëw entraîné fi Modou entraîné te nekk parcelle ñi. Ah, Mansour Ba bu fa ñëwee di entraîné sax, ñu woo Siteu ni ko Mansour Ba ñëw na fi. Ñun xam na leen, xam na leen yéen ñëpp. Déggoo ma de. Franc commencement combat bi waxoon na ma lii, mais dama yaakaaroon da doon balak. Mu ni ma dafa amay tóob te tóob yëpp dina leen génne. Man Franc loolu la ma neexee. Franc mbër la, Franc mbër la, Franc mbër la. Franc day def yëfu mbër. Franc dama ko ñee. Franc day def yëfu mbër te lii waxoon na ma ko te looloy mbër. Gis nga Modou defatul yëfu mbër te Modou wax ak moom dina dafa jot si benn côté. Gis nga baax bu ëpp lor sa bopp la. Modou baaxam moo ko yóbbu lii lépp. Te gis nga gaa yooyu noonu de, yéen a ngi ànd ak gaa yi nag, gaa yi xam nañ leen. Mais ñun du nekk di toroxal nit, ñun ay jullit lañ. Mais di nga toroxal ngeen seen bopp. Modou buy entraîner wala Modou lu muy amati, yéen doo leen ko xam. Ñun xam nañ bu baax. Te Modou li mu war si làmb naka def, ñaari làmbaa ko dese, na si góorgóorlu te dina si góorgóorlu, na si gën a defaru, gën a defar, xool boppam.
Kon Modou bàyyeegul.
Non, Modou waxuma la bàyyeegul, ñaari làmb laa la wax moo ko dese. Waaw, sama xalaat laa wax. Bu waaw, da ngay bàyyi loolu. Ba nga xamee ne su tee da nga leen teg lu metti Modou, da nga koy moytu, bàyyi foo. Xam naa li nga man xam man moom mënoo ma teg stress. Yow xam nga ma, ma xam la. Man dof laa comme yow, man doo ma teg stress. Mais am na ñoo xam ne nag seen xol da leen jege. Xam nga, jàppale leen, nga bëre leen normal. Ñun xam na ni Siteu mën na téye sa tànk ba yoon la, billaahi wallaahi du la daan. Barki Seydina Muhammad, man xam naa loolu si Modou. Modou bi muy bëreeg Eumeu Sène, bi mu ñëwee si kaw étage dafa leen Eumeu Sène su ma yenoo ba si kaw du ma daan. Te loolu moo am. Modou, Eumeu Sène da koy yanu premier combat ba si kaw daanu ko. Ñun xam nañ Modou li mu mën. Koroog nag ay détails la ak ay affaire Siteu, loolu foog mu am nga si làmba ji. Coow loolu ak ardo ak ay yooyu. Parce que xam nga lu tax? Parce que ñi ko sotal ak ñi ko ñëw weer nu, jaay nu, def lu ne. Gis nga li Modou wax dafa am solo. Bu ñëpp bëggee nga daan te Yàlla bëggul nga daan, doo daan. Bu ñëpp bëggee nga daan, Yàlla bëgg nga daan, da ngay daan. Te loolu ak moo ko gëm. Parce que Modou li mu gis si combat bi dafa bari. Ay nit ñu ñu jegee, ay promoteur laa la, ay promoteur sax si lan bokk. Billaahi wallaahi, ay promoteur yu tëgg làmb yu nu jege dem di nu jaay si ay mbokk promoteur pour roi bi dem, pour roi bi dem. Barki Seydina Mohamed. Gis nga nit day gore. Man damay wax, man xam ngeen ma, faalewu ma leen, soxlawu ma leen dërëm, musuma ñëw si yéen ni leen may leen ma ñaar dërëm. Mansour Ba bii tëggal làmba ji, musuma ko ñaan ñaar dërëm. Bu dee mus na am na taxaw wax ka, man du ma ñaan. Man sama doole laa yaakaar. Man damay xëy 6 heures du matin dem dóori waar. Man du ma ñaan, man damay maye. Barki Seydina, te ku ma defal ma jël. Waaw. Waaw.
Modou làmbatul, dafa diine bi la jiital ba mu ëpp te gars yi dañuy làmb nag.
C'est que Fadam moom day neexal, loolu am na si droit. Modou bu làmbatul, ah, ñii làmb nan ko wan làmb. Mais Modou julit la, da daan def lii, xam ne lii baaxul. Làmb dafa nangam ay dem ñaanlu nit ñi di ko nax di lekk ay 50 millions am si làmb. Modou dama leen jox benn anecdote si benn mara. Dafa am benn mara bu doon wax victoire si poos. Mara bi mu ànd ak Papa Sow, Ibulaay moo leen fa yóbbuwoon, Ibulaay production. Boobu Papa Sow moo doon bëre, Yékini Junior Modou Lo. Yaa ngi dégg boobu Yékini Junior ak Tapha Tine la. Mara bi day yëy gura ñu wax tur bi mun ah kooku mu ngi si poos, victoire boobu mu ngi si poos. Yékini Junior ñëw mu ni ko mu ngi si poos. Papa Sow ñëw mu ni Modou. Yékini Junior la jëkk a bëre ak Tapha Tine, mais biñ ko ŋàllee fële la daanu rek. Modou Lo ne waa ana seen pa victoire pa ñu woo papa leen noonu boobu sa kii la, boobu moo waroon génn sarax la nangam. Papa Sow ñëw, Ama Baldé jàllale ko fële. Modou Lo ñëw, Balla Gaye jàllale ko fële. Modou yooyu muy découvrir day xam ne làmb am na lu si bokk, lu si bokkul woon si moom, mu gindi ko ay takkaay ay surtout boo xoolee takkaay bi mu takk fii da ko sonal après, parce que moo dëgg tee mu naan di xam nga moom théâtre kat la di simb. Gis nga yenn yi la nit ñi war a bàyyi. Modou jullit la, moom mooy ay saafara yoo xam ni ay muslaayam la, du def nit lu ñaaw, yooyu la yor. Moo tax Modou loolu leen gëmloo. Kon la Fadam bu taxawee ni Modou na làmb, mais dama indi ñii làmb ñu bëreeg Modou, dama indi ñii làmb ñu bëreeg Modou, ñu ngi leen di xaar. Modou li ko fi dese ba maa la ko wax fii, takkal téere kum si dajal da lay daan, parce que Modou day defarwaat, day am. Waaw, loolu day dara, loolu day dara. Buñ bëre buñ bàyyi woon tey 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 ñu ne waruñu bàyyi, te tey dañu waroon bàyyi yóbbu couronne bi, mais Sénégal kenn xamul lu mu bëgg, te bool kenn du ko ñëdd. Modou du ñëdd bool, Modou du Balla Gaye. Balla Gaye daa ñëdd bool, booy ñaa wan ko bool kenn du ko ñëdd. Yaa ngi dégg mu tourné waat si beneen bool ba sa mag ña ñi mu nappa ñënd foofu. Comprendre nga Eumeu Sène ñëw ñëdd bool, ñu ni ko bool kenn du ko ñëdd, mu delluwaat. Modou du ñëdd bool. Waaw, Modou li ko non loolu yàggatul, day récupérer léegi ngeen dégg Modou un mois ngeen dégg. Man maa leen doon naa leen woo buy wax avant moo wax sax naa génn wax leen, maa ngi génne loolu. Loolu dara, mu day bëre dina may booy sens. Waaw.
Balaa ñuy jeexal, am naa benn question boo xam ne itam bëgg naa ñu wax ci. Démb Siteu waxaat na ko ci li nga xamante ne moom mooy jàkkaarloo bi, mooy sortie bi nga xam ne Eumeu Sène defoon na ko, daal di wax ne ko Modou mënul bëre. Démb Siteu si jàkkaarloo bu mujj bi waxaat na ko, nee na ko munta bëre, Modou mënul bëre.
Loolu du ma si tontu, du question. Yow bi caméra yi fayee li nga ma wax lépp nga ñëw tey naan Modou mënul bëre, damay wax, damay wax de. Wa du ma si tontu, neel waaw, neel waaw, du ma damay wax de.
Waxal, waxal.
Baal naa la.
Man ngay jaxaseeg 18 millions.
Xam nga tey ñun Modou, ñun fans Modou yi ak ñi bëgg Modou, Modou wàcce nañu. Modou daanee na nit dóor mu daanu. Modou nit wër na ko nomb mu daan ko. Modou mbot na mbër, daanee na nu ne mbër. Kooku bu mënul bëre, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga garaawul, loolu waxu ki ñaan la. Man dama seen du ma wax ay waxam, kooku dafa xol bee kii nu koy waxee sax, xol bee bineegar, xol bi dafa bineegar. Kooku moo xam moom la quoi. Man ay kooku waxam du ma sori. Li Modou am si làmb moom la yéenewul Modou, loolooy bineegar xol bi. Maa ngi dégg booy boobu nga xam ni ki gën a ndaw si fii moo ko daan, mooy laay goote, muy génn di wax di ut. Non, kooku daa bëggoon daa suulu si làmb, bëggoon génn, léegi génn na. Koro bi nga Lamine interrogé wax na ñu mu bëgg a bëreel. Xam nga Sénégal ay ngaaka lan bëgg a génn indi fi benn débat bu yàgg nga indiwaat booy boobu, booyloo bi nga xam ne moo nekkoon Rock Énergie fii, muy plein Modou moo daan laay goote moom.
Mu ñëwaat laay Pythagore defaral.
Musul am ndam parcelle, kooku nan ko tontu? Booy tontu da ngay tontu rek sa nawle wala sama kooku nawloo nu ko, dun moromam, magam sax dun moromam. Laay goote man ak moom bu nu tëjoon fii, billahi wallahi moo ko fu muy jaar si fit. Kooku maa leen koy ñooñ.
Ah, nee na buñ ko boole woon ak Modou dem.
Waaye yow da dul bëreeg sax.
Mu def ko lu ko
Da dul bëreeg Serigne Ndiaye cumbukaay bi, Serigne Ndiaye cumbukaay bi du bëreeg moom. Waxuma la ak Papis ak ñoom ñees nga am ay.
Alors dañuy jeexal rek nag émission bi ci li nga xamante ne nag moom mooy Modou Lo Balla Gaye. Dégg naa ay info ñu ne c'est ficelé à 50%, ñii naan démarché nañ ko, combat bi léegi mu sotti. Coow li daal bëri na ci combat boobu, Modou Lo ak Balla Gaye.
Balla Gaye 2 bëgg na bëreeg Modou, moo yor empereur, moom moo fi koré woon empereur, ñëpp di wax te moo daan Modou topp si li Modou yor moom lañ bëgg. Gis nga tey Modou wax na ko barki démb, ñoom ama seen bi ñu taxawee ak Balla Gaye naan ay tournal, ñoom bi ñu tolloo si roi des arènes teguñu tournal, dañ def nànk rek, ku ne sa tour dina ñëw. Ñoom seen tour jàll na, boo yee si toll. Xam nga Balla Gaye 2 moo nu daan ñaari yoon na jël tali si kanam raw li bët.
Du ngeen bëriwaat ak
Non, dina ñëw si lim bi la bokk.
Lan? Mais Modou waxoon na dootul bëree teeg Balla Gaye.
Waaw, Modou bu ko waxee ay nitam waxuñu ko, am na si droit wax.
Ah, kon combat boobu lu mën a nekk la de.
Ah, moo tax laajoo Modou, man nga laaj de.
Yow laa laaj kay.
Moo tax man nag dama ko bëgg.
Man sama bëgg-bëgg laa wax, ma bëgg-bëgg Modou, xam nga Modou ngeen wax. Te boo doon génn te fii laa leen ko wax, maa ngi dégg journal di ko wax chaque jour. Ku génne caméra Modou ni man du ma bëreeg Balla Gaye, ma fay la loo bëgg. Naa leen expliquer tey. Modou dafa ni leen instant yi ñu toll taluma di jëli ay revanche wala di maye kii, dama toll si buntu ndaw damay samay rakk laay may sens. Mais jël na ñetti rakkam may leen sens. Mais lan ngeen bëgg?
Am na kenn ku fi des.
Kan moo fi des?
Lamb jooju moom la Sa Thiès moom.
Sa Thiès bu fi desee na fori new. Nan la fi dese? Sa Thiès bi mu waree bëreeg Franc bëreewul ak Franc. Balla Gaye bu toll woon fii Modou Lo toll, Franc toll fii Sa Thiès toll, Balla Gaye du may Franc sens. Sénégalais yi nan bàyyi seen xel yi ñuy fooyee. Ñoom moomunu nit ñi. Waa kër Double Less moomunu nit ñi. Ay mbër lan comme yeneen mbër, licence bi Modou dagg moom lan dagg, licence bi Franc dagg moom lan dagg. Kon nan nekk nit, nekk ay jantal. Gis nga moo tax sa tour bu ayee rek na nga gore. Balla Gaye bi mu ayee li mu def ñëpp gis nañ ko. Sa Thiès bi mu xawee aye xaw aye rek di fuyantalu. Franc war a bëreeg yow nga ñëw fa. Ay Lamine Golo naan duñ bëreeg yow, ku ne naan duñ bëreeg yow, bokkoo si plan carrière. Sa Thiès bokkoo si plan carrière u Modou, demal fori new. Demal àll ba nga fori new si diine boo dee ba sonn nga dem fori new si diine. Modou Lo du bëreeg yow, jugel fii. Maay wax de.
Gora, ñu ngi lay jaajëfal. Vraiment am nañ mbégte lool ak contentement jàkkaarloog yow. Di la jaajëfal itam si nangu bi nga nangu sekk ak ñun waxtaan bi ñu bàyyi la.
Loolu du dara, yéen ñoo far. Xam nga lii liggéey la, julit si li muy liggéey lay jaamoo Yàlla. Man su ma leen xañalee lii, xam nga xañal naa yoonu l'islam, parce que man lii ngeen def, xam nga moo kenn fekku leen si lu ñàkk fayda. Xam nga yéen a ngi solu ba jekk, xam nga bàyyi seen temps ñëw benn sagaru góor a ngeen ñëw di ko intro. Man aw ma lu dul ñëw taxaw, loo leen bëgg ma def ko. Xam nga si yar ak teggin, man aw ma problème yooyu. Nit ku ma xamul nag man na ma waxal leneen, mais man lépp lu waa li nit di jaamoo Yàlla dama ko siy jàppale. Suba suba boo leen ma fëggaatoon, ah billahi wallahi taalaay, ma interview leen. Te su ma yoree paas ma leen jox jox leen, te xam naa ni yor ngeen loo leen déplacé, yor ngeen nangam, mais da ngeen ko def ak xol bu sedd. Man xol bu sedd laa ko def, moo tax émission bi day neex. Xam nga dama man nit ku ouvert laa quoi, man looloo sama rôle. Waru man rëyu ma, aw ma dara. Xam nga aw ma lu ma war a rëyee. Man bi may ñëw si àdduna dara topp ma. Kon su may dem, xam nga dara du ma topp. Kon tey su ma ñëwee lii lépp ma am, xam nga wërsëg bu ma dab la. Kon yéen seen wërsëg dama leen koy delloo. Parce que manu ma leen xañ li ngeen war a lekk quoi. Xam nga man jullit laa quoi, man loolu laa gëm quoi, sama xol laay waxee rek. Xam nga ñoo far, yéen ay jantal ngeen, yow moom xam nga ku baax nga. Maa lay tooñ di la balaag, mais nit ku baax nga, jigéen gu sell nga. Sunu grand yi tamit xam nga ay nit ñu baax lan ñëw noonu, ñu ngi waxtaan, ñu ngi kaf, ñu ngi ree. Xam nga émission bi neex na quoi, lii laa si bëggoon. Sant Yàlla, man bëgguma nit jóge fenn ñëw di ma introduire si jële xol bu bon. Man du ma ngaa ko yooyu ngay introduire ñuy saaga ay doomu jàmbur. Man jantal laa, man du ma wax nit lu ñaaw. Man du ma théâtre, man du ma Papa Noël.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yu Medina TV ak yu Bataaxal TV. Mi ngi noonu, Gora Mbaxal la woon, moom itam ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Di jéggalu si nag li nga xamante ne wax nañu ko de. Am na kaddu yoo ay bal yoo xam ne sànni nañu ko, waaye comme ni mu ko waxee rek, dafa bëggoon émission bi neex te ñun itam comprendre nañ ko parce que ci liggéey bi la bokk. Mbaxal bi xanaa est-ce que doo ñu expliquer mbaxal bi? Parce que nag ah beneen yoon dinaa ñëw ñu wax ci mbaxal bi, waaye sama lunette yi nga xamante ne digg nga ma ko, comme dama am myope, na nga fexe ba ma jot si incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk yi, wax wéy leen di topp Medina TV ci programme yi, partager, abonné, like, leneen loo xam ne amaan nañ ko ci information ñu ñëw ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Jërë ngeen jëf.